Chers internautes yu Sans Limites TV, daleen ak jàmm. Tey gis ngeen li nga xamante ne moo dox ci diggante Mame Ndiaye Savon ak Ouli. Ginnaaw ba nga xamee ne Mame Ndiaye Savon débarqué na kër Ouli ci ab live bi nga xamante ne Ouli defoon na ko, mu ne nag daf ko ci tudd. Ci loolu dal nay ànd ak ay xale yu góor. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci explication yi nga xamante ne waajur bu góor bu Ouli dal na koy def, Ouli itam dikkaat daal di rek firndeel lu ñu mel. Ci buntu këram la ñu taxaw, moom Ouli nanguwul nag Sekk ak ñun waxtaan. Ginnaaw ba nga xamee ne jot na Sekk ba noppi waxtaan ak ñenn ci suñu ay naataango, wax ak ñoom ba noppi, li nga xamante ne moom la ñu ñaan daal nañ ko koy may. Moom Ouli mu ngi xamal ne jamono ji dafa stressé wu, mënul wax, ndax nag mën na wax loo xamante ni itam mën na rek daal di indi leneen ci rek bile mbir. Ki nga xamante ne moo di rek mbir mi daal dinay sax am ab plainte boo xamante ne jot nañu ko déposé. Waral suba ñoom ñaar ñi lee danañ nag daal di wuyu ji. Loolee moo daal di rusandi jamono ji ci li nga xamante ne moo am ci diggante ki nga xamante ne moo di Ouli ak Mame Ndiaye Savon. Gannaaw bi nga xamante ne moom Ouli mu ngi doon liggéeyal Mame Ndiaye Savon, jékki saay ginnaaw rek mal entendu ba nga xamante ne am na ci seen biir, Mame Ndiaye Savon daal di koy dàkk, mu dem di nag gérer yëfu boppam. Ku ca nekk nag di live di ca rek gaaral sa morom, moo indi bile coow ba tey jile ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon daal di rek gontu débarqué kër Ouli ci rek ab live boo xamante ne jotoon na ko ci daal di tudd. Ki nga xamante ne moo di Ouli àdduwul benn yoon jëmle ci boobu mbir, ndaxte nag jàpp na ni ki nga xamante ne moo di rek Mame Ndiaye Savon la mu def rek neexu ko benn yoon, waral mu daal di rek ñaan ñenn ci suñu ay naataango ñu war a daal di àddu ci bile mbir.
Sa papa toog wax lu rafet ci man, xam fi ma la jëlee. Yow boo nekkee nit à cause de man la. Nga yor sa doom mu nekk mu am un an, nga sonn loolu, ma teg la ci bonne condition, ma dimbali la, dimbali la ba réew mépp taxaw. Ku la respecté wul woon seen koñ respecté la. Nga toog seen biir koñ di yàq ay doomu aadama. Yow boo ma yàqee du ma metti, ndax ba ma lay déglu nga yàq doomu aadama, nga ne nit def na la lii, sa mbokk def na la lii, sa jabaru papa def na la lii, say mbokk dañ laa bañ, ma dàq la. Ndeke te yow da ngay dëbb réew mi ba mu mokk. Yow dama laa dàq nga génn wax 3 fan, Yàlla àtt ma ak yow yaag tutu. Man sama xol bi dafa set wecc, sama employé yi toog ñëpp a ngi jooyoo, ngay tàngal seen xol. Li nekk suñu place nga génne ko, liñ daan nu dund muy nëbb nga génne ko, exposé suñu vie. Nga foog ni di nga am jàmm, doo am jàmm. Barki leeru Alxuraan doo am jàmm. Sénégalais yi damaa ànd ak ñoom ba may sonn, xawma la. Sama mag bu ma bokkal yéen ñaara dend kër daa daanu di jooy, ndax xam na fi ma la yërëmee ak li ma la defal. Génn la ci situation yu metti, jàppale la, jàppale la ba réew mépp jug taxaw. Nga toog ci réew mi di ma yàq. Ma ne pat nit ñi naan tontul, ma ne leen du ma tontu. Te yow xam nga ni, yow xam nga ni barki lee.
Amee internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ku gis nag heure bi nga xamante ne rek ci lañ leen bëgg a jox information yi nga xam ne moo xew fii ci Pikine. Buñ ne Pikine nag, xel day dem ci Mame Ndiaye, dem ci ki nga xamante ne moom mooy Ouli ba doon liggéey ca Mame Ndiaye. Ku ne tamit gis na coow li nga xam ne dox na ci diggante Ouli ak patron wam boobule wala ex patron wam, ndax ay problème mu heure de liggéey si moom moo leen jotale woon, ba tax na Mame Ndiaye ne ko na toog seen kër bu mu ñëwati ci bërëbu liggéeykaayam. Ci ay kàddu Ouli itam dégg nañ ne mu confirmer li Mame Ndiaye wax que ni loolu moom moo rek moo tax moo waral seen coow li, ba tax nag liggéeyatul ca Mame Ndiaye. Waaye boobu ba léegi dañ ci seetlu kenn ku ci nekk ci ñoom dafay daal di live di gaar sa morom, mbaa itam rek di xas sa morom, di werante ci réseaux sociaux yi. Ba tax na tey coow lu rëy li nga xam ne rek moom moo am Pikine, ñoom ñaar ñu waral ko, ndax kili di Ouli kat dafa defoon live wala rek moom ñu mu yabal ñuy tooñ Mame Ndiaye. Ci ay kàddu Mame Ndiaye Savon la ñu déggee loolu, ba tax na Mame Ndiaye àkk si ko fii ci këram. Ci boobule àkk si nag daf ne dañoo nekk mbooloo, ci mbooloo mi lim na ci ki nga xamante ne rek mooy Awa Ama. Buñ ne Awa Ama xamee ko nag mu nekk xaritu jaaykatu savon yi, ndax day fréquenté Ndeya, day fréquenté itam Mame Ndiaye Savon, ba ci moom mi Ouli Awa Ama daf koy fréquenté. Nee na nag bu nit ñi yéexoon tuuti ñi nekk ci këram ñu fekk néew ci biir néegam, kon nañu xam ne lañ ko naroon a def doy na waar trop. Du ci suñu ay kàddu, ay kàddu Ouli la. Mu ngi ñuy xamal itam ni waxoon na papaam ne ko dinañ ma dàq ca bërëb ba mu may liggéey, ndax Yàlla may na ko, nee na dafay gis. Xamal ndam tamit ay frère am ni leen kat Mame Ndiaye dina ma àkk si bés, moo taxit tey bi mu ko àkk see nee na loolu bett ko benn yoon. Gis nañ ni Ouli jamono ji stressé wu na parce que problème bi fees na dellu ci boppam. Kële di Mame Ndiaye Savon dafa mel ni moom itam yëf yi saf ko, ndax mu ngay direct di waat tamit ci ab kaamil alxuraan di wax li nga xamante ne moom la ko Ouli def. Kenn ku nekk ci ñoom ñaar yaa ngi bëgg setal sa bopp, setal sa der, mais loolu lépp dina leer suba gannaaw ba ñu defee dugalee plainte. Ñoom ñaar ñëpp war a wuyu ji ki nga xam ne moom mooy yoon, mu daal di àtte seen diggante ndax coow li bari na lool. Ba tey ci ay kàddu Ouli dégg nañ ko la mu wax, nee na moom lii yëpp gisoon na ko, suñu borom wanoon na ko ndax moom dafay gis, dafa bokk ci famille boo xam ne ñoom yonent bi mooy seen maam. Ay kàddu Ouli la. Nee na itam Mame Ndiaye Savon ci lii lay jaaree fay ci coow lii, dafay jëfaru instant bi, moo tax muy live di waat tamit ci alquran, di woo ku nekk rek ngir jéem ko fexeel, mais ci lii lay jaaree faw ba faw fay ba faw. Te moom actuellement dafa nekk ci yoonam te ñëpp ñu ngi koy jàppale. Nee na waa Pikine ñëpp ñu ngi ci ginnaawam di ko dooleel, di ko jàppale pour mu jëm ca kaw ca kanam. Loolu nag dinañ ko xam ay fan yu néew, dinañ xam ndax Mame Ndiaye dina fay ou pas d'après Ouli, dinañ xam tamit Ouli fan lay mujjee ak coow li nga xam ne dox na diggante mook Mame Ndiaye. Mais yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen suivre Sans Limites TV, dañoo nekk ci weeru mars, ku ne weeru mars ne 8 mars aussi ne jigéen, ñu war a sargal jigéen. Ñoom Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ay jàmbaar di jaay di sukkali comme réew mi. Est-ce que tey tamit seen devoir la woon, seen rôle ñuy def yëf yu mel nii ba internet yi ku nekk rek di ci daal di wax? Suñu laaj la ngeen tontu ñu ci, yéen nga xam ne yéenay internet yi. Ñoom ñaar itam képp ku bëgg a leeral mbala nga joxe sa point de vue ci mbir mi le, waa Sans Limites tijjil nañ leen seeni ay buntu, kenn ku nekk ci ñoom rek mën na ñëw ci ñun ñu taatan na la nga wax ñu rek actuellement yëf yi naka la demee ak rek kan moom moo tooñ ci ñoom ñaar. Lii lañ leen indiloon à travers Sans Limites gannaaw ba ñu déggee kàddu Ouli yi teew itam buntu këram.
Moo ngi nii, tëj leen buntu bi, gis nga, tëj buntu bi. Mooy saaga ndey, mooy saaga ndey. Nee na day bul ubbi lii yow.
Fii kenn du jaar fii, sama dama dugg.
Bul ubbi.
Ñu def ko jàmm, moom mu wax lu ko neex, bañ ko wax lu ko neex. Lu ko neex mu wax.
Moo ngi nii, sama biir kër la ñëw. Police bu dee dama koy porter plainte.